Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare ci kanamu sunu kilifa gi di sëñ Abdou Samad moom sëñ Souhaïbou, di ñaan sunu borom gën koo sàmm te yàggal ko fi ak njabootu sëñ Tuubaa gépp, di ñaan sëñ Muntaxa nga xam ne moo jiite yoonu murit, sunu borom gën a sàmm taxawaayam te gën koo kattanal, guddal aw fanam te wéral ay cëram. Noo ngi toog ak sëriñ Cheikhouna Mbacké moom sëñ Alhaji Bara Mbacké, ñu miin ko lool ci ay yëngu-yëngu yu bari ci bitim réew. Sëñ Cheikhouna, yaakaar naa ni xam nga liggéey bi sëñ Abdou Samad taxawal, ñu di ko As-Samadiyya, muy télé boo xam ne mënees na koo topp, di rajo boo xam ne mënees na ko diglu, di groupe boo xam ne mënees na caa dugg di dégloo xam-xam bu baree baree bari dafa wàcc ci xam-xamu àdduna ak ci xam-xamu diine. Ñoom bëggoon a xam lan mooy sa gis-gis ci loolu nga xam ne sëñ Abdou Samad taxawal na ko, muy organe boobu tudd As-Samadiyya.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Gannaaw bu ñu jégaloo ci di àddu ci kanamu kilifa gi, di ko laaj ndigal moom ci ñu ngi am mbégte ci dugg ci liggéey bi. Mën naa ne ndax ba ma ko yëgalee fekk ma sax maa ngi doon gis laa ci daal di tàbbi, ndax xam ne liggéey bu mel nii bokk na ci liggéey yi manqué yi des, ndax jamono wax dëgg Yàlla bu demee ba tollu fenn fi, ñu war a seet front yi nga xamante ne bii xëy na maanaam nañ ca war a taxawee dëgg-dëgg taxawuñ ci. Léegi rek bi may ñëw bi ma koy wax di liggéey bi ak taxawaay bi, di wax ne ko Yàlla na ci Yàlla yokkal tawfeex, ndax ku ci bëgg a xame dina ci xame, ku ci bëgg a joyantiku da nga ci mën a joyanti, te itam da nga ci mën a joyantiku, ndax mbir mi du rek ñu bari ñi nga xamante bi ñi ngi nekk ci ay kii yu bari, maanaam au lieu kon sax ngay demee leen yéen juum ngeen wala nii la, soo wanee li nga xamante bi moo war a nekk, wane li nga xamante ne bii maanaam mooy dëgg rek, bu yàggee leneen loo xamante ne bii lu safaanoog loola dina daal di topp. Te itam ñi war a wax bu ñu waxul, ñi nga xamante ne bii xëy na ñoom seeni wax maanaam donte am nañ yéene sax, waaye maanaam du doon deme na mu war a demee, ndaxte maanaam au lieu kon sax muy doon lu defar, lu yàq lay doon. Kon nag borom xam-xam yi ma gis ci groupe bi, gis ko ci télé bi, yéene ji ñu ci am rek, loolu rek doy na. Maanaam yéene ji ñu ci am ba ñëpp nga gis ne maanaam ñi ngi takku di ci waxtaan ay waxtaan yu am solo yoo xamante ne bii ku ko dégg mën nga cee jube, ku ko dégg mën nga cee xame, ku ko diglu itam mën nga cee joyantiku, te itam ba xam fi ngay def sa tànk. Kon nag muy lu am solo loo xamante ne ndax moo dëppook jamono, ndax loo xamante ne kat bu njëkk soo ko digloo ci rajo jeex na, boo ko seetaanee ci télé jeex na, waaye loo xamante ne bii toujours mi ngi sa wet, dégg nga, saa boo ko bëggee nafar nafar ko, saa boo bëggee réagir nga réagir ci, boo ci bëggee yokk sa xalaat nga yokk sa xalaat. Maanaam réactivité boobu nga xamante ne bii maanaam léegi moo am ci xarala yu bees yi. Kon alhamdulilah bi sëñ bi bokkee ci ñi nga xamante ne bii maanaam loolu ñor na leen, ndax tax kat bari na ay kilifa yoo xamante ne bii xëy na maanaam mën nañ ne du ñu am jot gi, ndax dañu fekk ne la ñuy nekk maanaam lii da ko gën a faral. Man keroog bi ma toogee ma déglu ci benn day sëñ bi mu am débat bu ñuy waxtaan di ci waxtaan, mu dem ba yàgg mu dikkaat ne maa ngi doog a ñëwaat, ndax comme damaa newoon ci mbooloo mi, dégg nga, di nuyoo ñoom ak waxtaan ñoom, bi ma dikkee li ma rawoon laa toog di ko déglu ba noppi di réagir. Ma gis ko moom bu doon koo xamante ni bi tam dina ne ci groupe bi ba noppi tam di seetaan wala muy déglu, déedéet, waaye fu mu gisee njariñ dina ko indi, fu mu xamee njariñ dina ko wax, dégg nga, su waree gàgganti gàgganti, dégg nga, su waree digle digle, su waree orienté orienté. Loolu yombul, ndax bari na ñoo xamante bi sax maanaam dañuy defee ne sax loolu maanaam sax liggéey la boo xamante nga ne cee nekk ëpp solo, te fekk ne lii moo ëpp solo. Kon nag ma su ko digle woon képp sax, dégg nga, nit ñi nekk ci lu am solo la, waaye li mu ko digle ba noppi nag nekk ci biir encore, dégg nga, loolu man moom ma ci gën a frappé. Ba tax na vraiment ñu ngi ñaan Yàlla te di soññ ñëpp, ndax comme ni ma ko waxee rek, gis naa ne mboolem borom xam-xam yi nga xamante ni yëpp seeni wax mën nañu ko diglu, gis naa ñu sawar ñi annoncé ñu leen jox itam ba tax na incha Allah ñu dem wala yi gën a mane bu soobee Yàlla dinañ ko seet encore ci lu jëm ci waxtaan ci li nga xamante ni moom la maanaam diaspora murid bi, dégg nga, war a taxawal ba mën a dundal li Sëñ Tuubaa ne inni uxaatibu nasaara turra fii ardi bi maliki mutara. Loolu muy thème boo xam ne man dominé naa ko, incha Allah. Fas naa yéen dañ ko programmé, dégg nga, siiwal ko, dinañ ci def ay waxtaan yoo xamante ni lépp lu mu laaj rek moom soobee Yàlla, ndax kat liggéey yeneen yu ñu nekk yëpp ak lu mën doon kat, nañ xam ne am ngont la, waaye liggéey bii nag moom mooy sas wi, mooy xëy wi, incha Allah. Kon soobee Yàlla dañ ko ànd moom di ko ñaanal Yàlla na ko yàgg taxaw. Jërëjëf.
Moom mi nag ngeen xam ne ci jamono jii nu toll moo nekk consul bu Jidda. Consul bu Jidda moo fa nekk ci consulat ba, moo fay consul.
Annoncé ñu leen jox itam boobu ba tax na incha Allah ñu dem wàll yi gën a mane bu soobee Yàlla dinañ ko seet encore ci lu jëm ci waxtaan ci li nga xamante ni moom la maanaam diaspora murid bi, dégg nga, war a taxawal ba mën a dundal li Sëñ Tuubaa ne inni uxaatibu nasaara turra fii ardi bi maliki mutara. Loolu muy thème boo xam ne man dominé naa ko, incha Allah. Fas naa yéen dañ ko programmé, dégg nga, siiwal ko, dinañ ci def ay waxtaan yoo xamante ni lépp lu mu laaj rek moom soobee Yàlla, ndax kat liggéey yeneen yu ñu nekk yëpp ak lu mën doon kat, nañ xam ne am ngont la, waaye liggéey bii nag moom mooy sas wi, mooy xëy wi, incha Allah. Kon soobee Yàlla dañ ko ànd moom di ko ñaanal Yàlla na ko yàgg taxaw. Jërëjëf.
Moom mi nag ngeen xam ne ci jamono jii nu toll moo nekk consul bu Jidda. Consul bu Jidda moo fa nekk ci consulat ba, moo fay consul nekkal fa Sénégal. Moom sëñ Cheikhouna mi itam di borom xam-xam bu mag, waaye góorgóorlu ci xam-xam ak liggéeyal sëñ bi ci yoon wi. Doomi Cheikh Mouhamadul Amin Baar la, waaye nag doomi soxna Maam Moussa moom sëñ sama turando la. Fekk na sëriñ bi altine jii nu jëm ci sa waajuru tedd wala ñu war a waxtaane sax, delloo ko njukkal. Li mu fi toog yàggut, waaye liggéeyam jiitu na mu di fi toog, te bi mu demee bàyyi na fi liggéey boo xam ne du fi jóg, te murid yëpp la marqué nag, murid yëpp la marqué ndax dafa murite. Loolu nag fàttali ko dafa jot. Moo tax moo xam ne dimanche yi nañ waxtaane sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké, waaye altine ja nañ ñëw ci Sëriñ Bara njëkk a wuutu ci sëñ Tuubaa yi sëñ Tuubaa. Kon nag loolu itam maa ngi teg yëgle bi ci sa loxo, nga jot ko sëñ Moustapha ak sëriñ Abou mi nga xam ne moom ci kër si Amane Ñu yaatal ko incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.